Reporter la présidentielle de 6 mois et recommencer le processus électoral. Maanaam ci wolof mooy moom Thérèse Faye Diouf dafa sàkku ci ñu dàq élection yi fii ak 6 weer ngir ñu tàmbaliwaat processus électoral bi. Wax na ko ute naag Iyane Zahra Iyane Thiam mi nga xamante ne dafa jàpp ni di ko xalaat di ko wax nekkul loo xamante ni sax lu ñu war a rafetlu la ci mouvance bi. Moom it ñaawlu anam gi nga xamante ne noonu la ñu yëkkatee mbir yi ak ni ñuy sàkkoo ci président Macky Sall mu reporter élection yi, ndax jàpp na ni loolu mën nañ ko méngaleeg ñi fi taxoon doon ko wax ni defal troisième candidature, di wane woroo gi ci biir Benno, ci biir APR, ñi nga xamante ne xëy na d'accord uñ ci wàllu wu ni mel. Imam, gis nga kon ku mel ni Thérèse Faye Diouf, ku ko wax xam taxawaayam ci wetu président Macky Sall, gis taxawaayam tamit ci Amadou Ba. Tey moom yëkkati na kàddu yi. Nga gis PDS ci biñ dugg yooyu commission d'enquête parlementaire yi, Karim Meïssa Wade bi mu waxee dafa ne am nañu victoire njëkk ci liñ taxawee commission bi, li ci des nag mooy fexe ba ñu reporter élection yi. Ahmed Khalifa Niass wax naa léegi am na ñeneen ñuy initier yeneen i mbir ci suuf, te xam naa ne yow ko am information nga. Lii yëpp di daje, est-ce que dafay doy sëkk ci ne ñi fi ne seen bëgg-bëgg mooy loolu? Wax ji nag mooy ndax dinañ ci yegg am déet, waaye lii moom rotee na ci Thérèse Faye Diouf.
Waaw, xam nga réew mi moom kenn ku nekk am nga droit wax sa xalaat.
Oui.
Waaye nag wax ju yenu maanaa moom la ñuy nawee as gor. Wax joo xam ne boo ko waxee mu indi solution. Te wolof nag am na lu mu wax, nee na naar bu ndaw lu mu léeb ci ki ne ci xayma bi la ko déggee. Xam nga boo xamee réew mi ni mu demee, xam ne am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek dañ leen a wax loo. Dañ leen a jox ay éléments de langage. État noonu lay doxee. Même opposition noonu lay doxee. Maanaam am na ñoo xam ne bu ñu demee ba wax, dañ leen di waxal lii. Mais man damaa gëm ni ñoom seen rôle lañ nekk pa liñ ñuy yoon mooy doyalaguñ ci nguur gi. Lii li muy wane mooy ñun doyalaguñu ci nguur gi te buñ sañoon continuer di doxal. Waaye peuple bi moom d'accordul loolu. Institution yi mayu leen ko. Loi réew mi mayu leen ko. Est-ce que léegi dañuy forcer def ko?
Ndax forcé lay doon.
Ndax forcer lay doon parce que consensus amu ci. Ñun Pastef na leer. D'accorduñu ci dàq élection tey, d'accorduñu ci suba, d'accorduñu ci ginnaaw suba. Te li ëpp ma daaneel, c'est important.
Alors li koy dëggal mooy Waaw, El Malick moo koy wax.
Non, loolu
ci li muy wax léegi maa ngi jot xibaar bi nii sax.
Waaw. Xoola.
Waaw.
Lu dafa am lu xel nangu ak lu xel nangu, te loolu du Pastef kese. Damay wax ni la majorité des Sénégalais tey, dégg nga, ñi nga xam ni sax dañ leen a recalé woon, bi ñu demee seeti président de la République, dañoo wax lu leer ni tout sauf report élection. Ku mel ni Cheikh Bamba Dièye def fa discours bu cohérent, wax ko.
Cheikh Bamba
Opposition bi yëpp unanimité laa la wax. Exception mooy PDS, te dinaa ñëw ci li tax PDS di wax li ñuy wax nii.
Waay.
Maanaam dafa bëgg ñu xam ni société civile bi déggoo ko wax ni dañuy dàq ay élection. Conseil constitutionnel mi nga xam ne ni mooy le pouvoir
Judiciaire.
judiciaire bi, ñu ngi dérouler processus bi pour dem ay élection.
Waaye
Yaa ngi dégg, administration réew mi ñu ngi dérouler Dem ci ay élection.
pour dem ci ay élection.
Ndax léegi juróom benn nit ñu dajaloo pale di xool lu neex président Macky Sall pour dàq ay élection, mën nañoo fexe ñu dàq élection yi. Loolu nañ yónni yàgg. Man dama gëm ni loolu mënuñu ko réussir.
Mënuñu ko réussir.
Parce que Mënuñu ko, parce que Macky Sall moom mi nga xam ne mooy ndeyu mbi liggéey, li mu wax leer na, nee na moom dàqul élection yi.
Oui. Waaye boo dégloo ñii, des membres influents ci partem, jege Amadou Ba, même le candidat.
Ndax nag waa ñii
Tey ñuy tontu.
Non, bul ni jege Amadou Ba.
Zahra Iyane Thiam. Oui.
Koo dégg muy koo dégg Koo dégg muy wax ni day dàq élection yi.
Tey ku mel ni oui. Oui, Thérèse Faye Diouf.
Waaw, déglu rek. Dama lay wax ma xam Pa Ousmane waxtaan bi tamit dama bëgg tey ñu déglu parce que bëgguma ñu sarko sarko man.
Muy bokk ci équipe Amadou Ba, ouais. Waaw, bien sûr. Non, dama lay kii rek. Dama lay relance.
Non, bu sarko sarko parce que li ñuy wax ni dafa sérieux.
Oui, bien sûr.
Man damaa bëgg su ma nee ci benn pensée, nga bàyyi ma ma avancer tuuti, parce que man ay information laa lay jox.
Dama.
Xam nga man dama lay jox ay information, man réew mi kenn ëpp ma information.
Waaw, dama.
Je parle avec tout le monde. Te je suis libre te du ma parloo.
Bien sûr.
Man damay wax ci intérêt Sénégal.
Ayca.
Daa dama bëgg ñu waxtaan. Képp koo dégg mu naan nañ dàq élection yi, Boo tëroon Amadou Ba mu rendi ko. Barke Cheikhou Tidiane maa la ko wax. Amadou Ba li mu wax leer na de. Amadou Ba xam na ni moom bu ñu dàqee élection yi moom dootul nekk candidat. Amadou Ba gisoo ko mu dem RFM ci sa fële RFI.
RFI ak France
Ak France 24. Ni lu mën a xew nañ dem ci élection yi. Parce que lii dëgg mooy ñoom dañoo juum ci seen ay calcul. Waaw, te dinaa la wax lépp.
Mooy?
Boo dégloo.
Ay ca.
Calcul yi bi ci jiitu mooy jeu bi dafa fauché. Dañoo joxoon ay garantie Karim Wade ni ko di nga bokk ci élection yi. Ñu dem conseil constitutionnel ni leen moomu leen réew mi, réew mi ay loi moo fi nekk. Loi yi ñoo teree bokk Karim. Keneen ku wax leneen, barke Cheikhou Tidiane, waxu dëgg. Lii mooy dëgg. Conseil constitutionnel li mu def. Man mii nga xam ne ab sëriñ daara laa, boo ma fa tegoon loolu laay def. Mooy wane ni Karim Wade dañ ko tuumaal ci problème mu nationalité. Ñu wane ni nationalité bi bi mu koy retiré, fekk na mu dugal dossier am, ñu rejeté candidature am. Lii amul polémique ci réew mu sérieux. Man je n'ai rien contre Karim Wade. Musuma wax ni du ab sénégalais, doomu Ablaye Wade la, juddoo même bu juddoo France, yaayam di français. Papaam am lu mu def ci réew mi, ñu respecté ko. Waaye Karim Wade moom moo wane négligence ci mbir mi ba loi bi dal ci kawam. Tubaab bi nag dañuy wax ne la loi est dure, mais c'est la loi. Lii mooy li am.
Cette lex.
Léegi nag comme yow joxoon nga Karim Wade ci ay garantie ci dialogue bi ni ko Karim di nga bokk, pour ñun système bi ñu des fi continuer, ñun libéraux yi di paasante nguur gi. Yàlla mi nga xam ne liñ naan Yàlla ay ci potum buur. Dem ba dernière minute conseil constitutionnel appliquer loi bi mu dal ci kaw Karim Wade, ñu génne ko ci élection yi. Sa calcul fauché. Amadou Ba def recours ci Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne ñoo doon candidature Ousmane Sonko. Parce que ñoom bi ñu éliminé, bi ñu amee garantie que ni dañ leen di éliminer Ousmane Sonko, dem nañ ba ci biir ñu yëg ni même bu ñu éliminer Ousmane Sonko, Diomaye dem, Diomaye da leen di gagné. Am nañ sondage yi mu leer, ñu téye ko ci seeni loxo.
Sondage yu ñu téye.
Yu wóor. Man du ma waxantu, Pa Ousmane, parce que ñu réew mi ci lañ dëkk. Yor ay sondage ñu xam ne Diomaye da leen di gagné premier tour. Ñu ni loolu kon baaxul, léegi nañ def pexe pour Diomaye bañ a bokk. Loolu moo tax Amadou Ba dugal recours bi. Bi mu dugalee recours bi, conseil constitutionnel mënul génne nit ci carte gi te du wax nit ñi lu tax mu génne la ci. Mu ni leen li ngeen di wax ni ay caaxaan la. Article yi ngeen di évoqué nekkul ci code électoral bi. Code électoral bi li mu wax mooy bu fekkee ni dañoo tas sa parti, même bu fekkee dañoo tas sa parti bi te yow yeneen i parti porté la, nga dem ay élection, boo ñëwee boo dugalee candidat dañ koy accepter. Loolu ñëpp xam nañ ko. Boo seetloo ñoom activé nañ réseau yi ñu am yépp pour ñu ni ku bokk Pastef du nekk candidat. Léegi nag comme yor nañuy sondage yu wane ni Bassirou Diomaye Faye mii moo gën a dangereux Ousmane Sonko ci élection yi, ñu ni nañ teg ay manœuvre pour complot ak PDS pour mën a dàq élection yi. Lii mooy le vrai information. Non, lii mooy dëgg. Léegi nag mu des réew mi, damaa gëm ni PDS moomuñu réew mi. Macky Sall moomul réew mi, dañ ko dénk. Benn APR sax du Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba téye na ko léegi. Maa lay wax loolu, Amadou Ba dafa téye Benno Bokk Yaakaar ci loxoom.
Te parce que boo nee Benno Bokk Yaakaar, y a le parti socialiste.
Non. Non, boo Xam nga man démb man Waaw, ñooñu moom fu Amadou Ba jëm lañ jëm.
Y a l'AFP.
Ñooñu dégg ñooñu Xam nga ñooñu lu ñu àndee woon ak Macky Sall décret.
parce que ñooñu investir nañ.
Fii ak Macky Sall la ngi ànd ak dëkk am décret. Bennoo fu mu leen jëmee ñu jëm fa. Mais comme xam nañ ne amatul décret day dem, te Amadou Ba ci moom lañ yaakaar décret, moo tax ñu fi ne Amadou Ba la ñuy déglu. Man bërki démb damaa dem assemblée nationale, man kenn du ma nettali, damay fekkee.
Maa la woo kay nga ne ma.
Maa ngi assemblée 8 heures laa xëy dem fa. Toog di xool plénière bi yëpp, toog fa ba 18 heures, député bu wax ma jël note. Boo seetloo seeni wax dafa am contradiction seen biir. Waaw, réeroo nañ fi ne.
Mooy?
Mooy bennoo bi ñoom buñ sañoon alliés yi, boo dégloo ku mel ne Aïda Sow Diawara, bi mu génnee dañuy Amadou Amadou.
Aïda Sow Diawara. Amadou.
Xam nga li ma wax, loo ciy dégg mooy ñoom d'accord ñu dàq élection yi. Léegi yeneen alliés yi nga xam ne nag ay pro Macky lañ, ñoom ñoo bëgg a dugg ci lobby yu mu dàq élection yi.
Lii mooy vraie information. Kon ñoom seen biir dañoo réeroo.
Seen biir la.
Seen biir la. Léegi ñoom Loolu mooy dëgg.
Amadou Ba la léegi ak président Macky Sall.
Papa, waxuma ni président Macky Sall, mais ah, mooy pro Macky Sall yi. Maanaam diggante Amadou Ba la ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo wër Macky Sall, parce que